Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakira kama han hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun mu'iizan lanaa min sharri zi hasadin ma'a sharri famin wa sharri ayni yallaahu. Wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma'a jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simaali yaa rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina hasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit di bokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alxuraan. Sunu bindu tey nag doon sóoratu Fiili. Ki leen koy amal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di ci ànd ak sunu technicien Cheikh Bey. Di wax ne mbokk yi, tey saar wi ñu bëgg a waxtaanee ak yéen, saar wu ama am solo la, waaye saar la woo xam ne xew-xew bi ko waral muy sababu nusool ba dafa tombeek mu doon juddug ganek jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy xaamal fiil. Boo demee ci téere taarix it, nee nañ atum ñay ya mooy ganek jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax alxuraan di ko fàttali moom alayhi salaatu wasalaam. Moom buur boobu nag nga xam ne dafa doonoon buur bu yéegoon boppam, ci demoon na ba mujj gi nangootut kenn tudd kenn ci kanamam, ndax jàpp ne moom daal waru fee nekk ñuy tudd kenn, moom daal mooy lépp, te moom rek lañ war di wax, moom rek lañ war di wax jëme ci moom. Dëkk bi mu nekk rek la ñëpp war a jublu, waaye waruñoo jublu beneen dëkk. Buur boobu nag mooy buur bi ñuy wax Abraham. Abraha ab buur la woon boo xam ne dafa nekkoon nag ci ron kilifteefu Najaasi, te Najaasi moomu mujj na dugg ci diine lislaam, muy buur bi nekkoon Éthiopie. Moom moo yilifoon buur bi nekk Yaman, ndax buur bi nekkoon Yaman mi ngi fi nekkaloon buur boobu di buuru Éthiopie, xam ne ñoom ay nasaraan lañu woon, muy Najaasi yu. Najaasi moomu nag moo dakkoon buur bi nga xam ne buur bu maanu la woon. Buur la boo xam ne sax ak maanoom tax na ba alayhi salaatu wasalaam bi saxaabaam yi di gàddaay, foofu la leen yabaloon ci Najaasi yi ngir ak maanoom. Waaye nag li ñuy wax buur aayu teg yaa ay buur, da nga doon ko maandu, nga teg ay ndaw ci barab ñu war faa nekkee ak maandu, waaye ñoom ñooñu ñu nekk ñoo xam ne doonuñu maandu. Lu mel noonu nag moo daloon Abraha. Abraham nag daa doonoon buur bu mag nguur ci Yaman, waaye moom Abraham moomu nag dafa yëgoon boppam lool. Waaye nag yenn ti jëf yoo xam ne mi ngi ko daan jëf, lim ci jublu war rek ngir bëgg lu neex buuram boobu nga xam ne moom moo ko fa teg, xam ne dafa meloon ne buur la woon waaye da ko faa tegoon, xam ne doon mel na ku doonoon ab gouverneur am bu fa nekkoon noonu, nekkal fa Abraham, nekkal fa Najaasi yi. Waaye moom Abraham moomu nag dafa gis arab yi aj gi ñuy aj di ko ñëw ci kaaba gi daf ko mujjoon metti lool, metti gu jéggi dayoo. Moom Najaasi yi moomu doon ku baax, waaye Abraham mii nag moom doon ku doy waar, ku kàccoore, bëgg lu neex Najaasi yi. Gis gi mu gis nag arab yi di aj di ñëw ci kaaba gi, di fa rendi, di indi seeni xéewal di ko fa bàyyi, waa Màkka di ko xewloo, mu iñaane leen ko. Daan ne daal waa Màkka gi daal dana tabax église bu rëy ci Yaman. Su ko defee daal di wax arab yépp, digal leen ñoom nag ñu ñëw bàyyi kaaba ga ñuy nekk di fa jaamoo te ñëw fii ci église am bii nii, ngir mu def ko ngir màggale ko kilifaam gu mag googu, ngir bëgg lu ko ca neex. Moom Abraham moomu nag bi mu waxee loolu dafa doon loo xam ne da ko wax ba noppi dëggal ko, mu doon jëf joo xam ne dafa jóg ngir jëf ko, daal di tàmbali di tabax ab église, tabax ko tabax bu rafet. Ba mu ko tabaxee tabax bu rafet ba jéggi dayoo, kenn ci arab yi nag Déggoon loolu moo waxoon nag ngir bëgg gu mu bëggoon a tourner mbooleem arab yëpp ñu ñëw di jaamu si néeg ci église am boobu noonu te bàyyi kaaba gi. Am arab boo xam ne dégg na ko mu metti ko. Waaye ba mu demee nag moom Abraham ba defar ba mu dégg ba defar ba mu yegg, kooku daal di bàyyi ba guddi, benn arab daal di bàyyi ba guddi mu ñëw dugg ci biir église bi, dox fa aajo, maanaam tuur fa ndox ba noppi tuur fa dugub, maanaam mu puub fa puub yu rëy rëy rëy. Ginnaaw ba nga xamee ne nag dox na fa aajo, puub fa puub yooyu noonu nag nga xam ne def na ko fa. Abraham bi mu ñëwee gis ko ne waa ana ku def lii, kan moo sañ lii ak kan moo war a def lii ci sama barab bi? Am ñenn nat ci dagam yi ne ko ah, ñenn nat ci waa diine jooju kan nga doon wax ne danga def ñoom ñëpp wëlbati leen ñu bàyyi kaaba ga jëm si fii. Daa am ku ko dégg ci ñoom nag mun metti ko naqari ko, moo waral mu def lii mu def fii nii. Abraham daal ne kon léegi dañoo dem ba ci sama biir néeg bii nga xam ne defar naa ko moom église, bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw di ci jaamu, ñu wàññeet bi ko def léegi. Kon léegi sax li gën a fas sax mooy léegi damay toj kaaba gi, damay dem toj kaaba ga maasale ko ñoom ñëpp ñuy aj ci fii, wala boog bu boobaa ma diggaale ko ñoom. Allahu akbar. Moom Abraham moomu nag bi mu jógee takk jóge Yaman takk, mu doon nag arme bu rëy rëy rëy, te seen arme yooyu dañ ñëw baaxoo woon di ca jiital ay ñay. Ñay yooyu nag liñ ci jubloon mooy tiital nit ñi pour ku ko gis sa xamoo ko nga daal di mën a daw. Te loolu ñoom dañ koo baaxoo woon. Slogan boobu ak style boobu moom la romain yi ñoom tamit loolu seen slogan la, muy romain yi, muy perse yi, ñi nga xam ne ñoo dëkk Iran, Iraq, comme ñooñu noonu. Loolu nag biñ takkee ne dañuy ñëw Màkka, bi ñu dikkee bay jub Màkka nag ci la Yàlla sunu borom nag, muy xissa bi ma leen doon wax ci sunu bindu démb bi ci diggante Abdul Muttalib ak Abraham, bi mu dikkee ngir provoquer leen. Gis nga kuy provoquer da ngay fekk nit ki nu ne danga ko jaar ngir provoquer rek, dara yëngu rek nga tëb dal ci moom. Mi ngi mel ne comme waa Israël nii ñu def ci waa Palestine yi. Yàgg nañu bëgg a nangaat seen suuf yi te xamul nu ñuy jaaree, ñu fexe ba provoquer leen ci dara rek ne 7 7 7 7 7 7 7 juin bi jàll, ci la ñu profité ñoom ngir ne dañoo def nangam ba tax ñu attaqué leen. Abraham nag loolu la doon def. Bi mu dikkee ba jub Makka te xamul nu muy jekki-jekkee ngir dal seen kaw, daf leen a napp mboolem jur gi nga xam ne dañ doon sàmm yépp, mu nangu seen jur gi, mu kar sàmm yi, nangu jur yi, ngir bu ñu yeggee mu mën leen cee provoqué. Buñ dikkee bëgg koo nangoo ak naqari deret, mu attaqué leen xeex ngir mën leen a song. Ci la Abdul Muttalib waxe woon na ko jur gi maa ko moom, maa ko war a lijjanti, te jur gi sama jur la, kon maa ko war a lijjanti, man maa koy jël si. Amaa néeg bi nga jug nag ne da nga koy toj moom, néeg bi am na boroom. Waaw, histoire boobu nag, taarix boobu moom la alxuraan di nettali ci saar wi muy sóoratu Fiili. Moom saar wi nag mi ngi doon téeméeréeru saar ak juróom ci alxuraan, doon saaru ñay wa, saaru ñay wa, wala nga ne ñay ya, wala nga ne ñay wa rek. Moom saar woowu nag ginnaaw bu kaafiroon a wàccee biñ doon waxtaane fan yee ci ginnaaw, moom saar wi moo ci topp. Xul yaa ayyuhal kaafiroon bi mu wàccee, sóoratu Fiili mii moo ci tegu, moo ci tegu. Moom sóoratu Fiili nag nañ ko bàyyi xel, mi ngi doon juróomi aaya la, waaye doon saar woo xam ne saar wu matale la, di saar woo xam ne saar wu mat a bàyyi xel la, doon saar wu bari ay njariñ, doon saar woo xam ne saar wu mën a fegu la ci ab noon. Loolu nag moom ñi Yàlla dogal ñu yëngu ci wàllu lasraar te géeju ci xilmu nujuum danañ xam li ma wax, rawatina juróomi aayam yooyu di méngoo waxtu juróomi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin makul. Mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf, moom mi nga xam ne lépp lu ab jaam jóg yëngu jëm ca bëgg ca barke, nanga ko tàmbalee ci turu borom boobu. Waaye ci turu borom boobu daal, moom mi nga xam ne mooy aji xéewalaa kon ji, xéewalam yu dijj yi ñeel mboolem mbindaafunam yépp ci kaw suuf.
Waaye moom borom boobu subhaanahu wa taala, borom xéewalu sew yi nga xam ne ñeel na mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon di jullit ñi. Xéewal yooyu nag mu tàmbalee ca ba nu faatoo ba de ca bàmmeel ya ne bar sàq, ba nañuy nekkee ca bis penc ba, ba nañuy demee ca déeg ba, ba nañuy duggee ca àjjana nag sax fa dàkk ànd ak xéewal. Mu ne yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow ku tedd ki, xanaa gisuloo ka sunu borom defoon ak na mu leen, maanaam xanaa gisoo, mu ne ko xanaa gisuloo na sa borom def ak ña amee woon ñay ya, na sa borom def ña amee woon ñay ya, xanaa gisuloo na sa borom defoon ña amee woon ñay ya. Man ndax defu leen seen pexe ya, pexe yooye yépp ñu pexe woon ngir jëm si ci kaaba gi ngir bëggoon koo màbbu. Xanaa gisoo suñu borom na mu def seen pexe yooyu yépp mu mujjee naax saay. Waaye nee na yemu ca, mu yebal ci seen kaw ay njanaaw, njanaaw yooyu doon njanaaw yu baree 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 bëri. Waaye njanaaw yooyu ci ndigalu seen boroom nu di leen sànni ay doj yu nu saaf ci biir sawara, muy doj yu tàng jër yu ñu saaf. Mu def leen mbooloo ma lam doon bëri bëri, armu ba lam doon rëy rëy répp, mu def leen nag ñu mel ne am ñax mu ñu sàqami ñu seey. Arme ba tasaaroo, ñii faatu, ñii dof, mu doon mbir mu keemaane mu yéeme yéeme bàyyi ko ca sunu boroom. Muy picc yoo xam ne seen wey gudd na, seen sàll yi tamit mel na lu lemu, waaye picc yooya ñuy cof ci seen sàll yi ay xeer, di ŋëpp ci seen tànk yi, mu yem ca képp ay doj yoo xam ne dañ koo saaf ci sawara, ñu ñëw di leen ko sànni. Waaye njanaaw yi bari lool di leen ko sànni ba ñoom xamatuñ fu ñuy taxaw. Buur ba tiit ba mujjee faatu, tiit ba mujjee faatu moom Abraham. Mbooloo moom àndaloon ñu ci bari, ñenn ñi tiitaange yi rey leen ban mujjee faatu, ñenn ñi xeer yi leen picc yi doon sànni moo leen mujjee faat, ñu dee ba nga xam ne arme ba kenn desut. Wax nañ ne arme ba ñu néew a ci des daw delluwaat nettali ni xibaar bi demee. Loolu bokk na ci li tax ñu gën a wekk waa Màkk. Kon nga gis ne li mat a bàyyi xel dafa bëri lool ci wërsëg woo xam ne Yàlla sunu boroom defal na ko xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak di wane ay kéemaan nag ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne kon ku màgg, ku rëy, ku tedd war naa ñëw jamono. Ndaxte ku gis borom ñay yi nga xam ne mooy Abraham, daraja ji mu amoon ak tolluwaay ba ak màggaay ga, waaye sunu boroom rëq ndiggam, rotal ak nguuram ngir lan? Néeg bu tedd bu màgg bii nga xam ne sunu boroom néeg bu mu wormaal la, te Yàlla moo koy aaral boppam, di ko sàmmal boppam, moom mu jugoon ngir bëgg caa jëfu ñaawteef, Yàlla sunu boroom wan ko boppam ci barkeb alxuraan ak ci barkeb yonent bi. Waaye nag di ci bégal yonent bi ngir gën a dalal am xelam, ngir alayhi salaatu wasalaam fu mu toll xelam mën a dal, ba mu xam ne nag Yàlla sunu borom moom lu mu sàmmal boppam kenn mënu koo ruur, te kaaba gi Yàlla sunu boroom moo ko sàmmal boppam, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba def mboolem mbindaa fa ni fu ñu xëy di ñëw di wër kaaba gi, di ñëw di ko wër. Waaye nii ñuy wëree kaaba gi noonu la defee ca baytul mahmuur, nga xam ne moom it dafa tolloo kaaba gi mépp, nga xam ne booba tey bu fekkoon dafa màbb ci kaw kaaba gi lay màbb, ni ñu ko mën a waxee pour ngeen bàyyi ko xel. Ba ci juróom-ñaari asamaan yépp, benn bu ci nekk néeg ba fa nekk, ni baytul mahmuur tiimee kaaba gi, néeg beneen boobu noonu la tiimee kaaba gi ba juróom-ñaari asamaan yi mat, nga xam ne ñoo tolloo ci defuk sunu borom, ci sàmm ak sunu borom, ci keemaan ak sunu borom. Kon nga gis ne sunu borom subhaanahu wa taala mooy sàmm alxuraanam ji, waaye mooy sàmm kaaba gi, waaye nag mooy sàmm Makka ak Madina. Kon mbokk yi, xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd. Ñu wàcce foofu sunu kàddu, ci jub ñu sant ko Yàlla, ci dëng ngeen jéggal ko te xam ne matatik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullahi taala.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.